Ay ca murit, ay ca murit, wala góor jàmbaar, jëf jël ñàkk tedd ca liggéeyub Sëriñ Bamba.
Baye Dame mii jëwriñ ji, ay kàddoom da ngay dégg mu ni li may wax maa ngi koy wax ci kilifteefu sëñ Moustapha Mbacke imam ak sëñ Moussa Diène, moom mii doon taalibe sëñ Fallou Fall ba sëñ Modou Aminta, jiite kër sëñ Tuubaa gi ci Milan. Sëñ Ibrahima Ndiaye mii di sëtu sëñ Babacar Ndiaye Thiagane moo yor kàddu daal ji. Sëriñ Am Gueye mële ak sëñ Maam Dame Thiam bokk ñi xam ne ñoo yor bureau bi. Baye Bass Mbaye mais ci ginnaaw moom mooy secrétaire général bi ak Baye Cheikh Diop, ñoom ñooy mag ñi. Ànd ci ak comité d'organisation bi, Pape Gora Fall ak mboolem taalibe bi fi nekk yëpp rek. Kuréel gi doon jàng léegi mooy kuréel Touba Milano ak sëñ Moon Ñang moom mu jógee ba Brescia, amoon yéene ñëw yëkkati bi xasida ci biir jotaay bi. Donte Milan lañu wax, waaye am na yeneen daayira yoo xam ne ñu ngi fi jóge ba lekk, ku mel na sëñ Abdou Mbacke Fall ñi nga xam ne suñu digganteeg ñoom mi ngi mel ne nga jógee Touba jëm Njaaréem. Loolu lépp na 15 daayira la. Sëñ Maam moo tudde ñu rabitatu wasilatu rubboo, 15 daayira yoo xam ni mboolem xew-xew sëñ Touba ñoo koy bokk. Te biñ ci gën a yitteel nag mooy Màggal Touba gi, ndax ñoom ñii fa ñu bokk ñu ngi ko tuddee fédération du safar, ñoom noonu lañ tuddee ñoom seen fédération. Fii nii tudd daayira Touba Milano, sëriñ Mourtada moom moo ñu joxe ndigal la. Te sëñ Moussa ci biir leeral bi da ngay dégg mu ni sëriñ bi moo génne addiya ja joxe ko, daal ni ba tey nga bàyyi ma jëndal leen ko. Sëñ bi sant Diop, si Alaaji Yande Diop, Daal ni ko Mbàkke tey nga leen ñaan rek ñoom ñu mun ko fàgg.
Alaaji Yande.
Sëñ bi am lu mu làmb génn jox leen. Loolu moom lañ def sas bi muy 510 000 lire, biñ ko arrondir mu toll ci 300 euros. Kon kër sëñ Tuubaa gi noonu la demee. Xam naa nag ginnaaw jotaay bi xat na, ñu ngi jégg lu baax. Sëñ Ibrahima Ndiaye mii moom moo yor kàddu bi, ñu ko doon ubbi rek. Bismillah sëñ Ibrahima.
Jërëjëf, macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Abdou Samad Mbacke moom Serigne Souhaïbou Mbacke, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare, di ñaan sun borom yàggal la ci sun kanam ci barkeb Cheikhul Khadim. Di jiital ci nuyoo bi nag ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacke, ñaan sun borom yàggal ko fi. Di sof kàddu yi rek, xam naa fi sëñ Ahmed daanele, mel na ni li ëppan ci liggéey bi tënk na ko. Kon ñu ngi yëkkati sunuy kàddu rek ci turu jëwri yi nga xam ne ñoo yore liggéey bi, muy sëñ Moustapha Mbacke ak sëriñ Moussa Dieng mi toog ak Baye Dame mi nga xam ne mooy jëwriñ yi liggéey bi. Kàddu yi nag kàddu yi sant la rek ak ñaan. Kon xam naa diñ koy barkeeloo rek ci li sëriñ bi waxan ci Matlabul Fawzayni na maqsadul xasida addu'a wa shukru. Kon mel na ni li ci jëkk rek mooy ñaan suñu borom yàggal leen fi suñ kanam, ndax seen ak nekk fi ak seen ab jataay njariñ la ci nun, rawante na ku mel ni yow na nga xam ne waxtu wu ne ñu ngi lay diglu say wax, di gis sa jëf, muy jëf jun mën a roy ak wax jun mën a topp. Loolu nag daanaka ku ko sa kilifa yoreel, kon la sa wàll rek mooy ñaanal ko mu yàgg fi. Kon xañ na kàddu yi mën naa bañ a gudd ndax jataay bi yàgg na, te fii day kër Serigne Touba. Kër Serigne Touba nag bu fi Serigne Touba teewee, kàddu ko digal ak tere ko lépp ci loxoom lay nekk. Kon li ci sun wàll rek mooy sam an wa taa, mooy bu sa kàddu daanoo rek nga ñaanal ñu jëfe topp ca. Kon sant gi nag mooy xam gi nga xam ne fii kër sëriñ bi la, ngir nungul nu nekk fi, ndax kër Sëriñ Tuubaa nekk fa ab cër la. Kon nag loolu ku ko bàyyi sa loxo bu boroom ñuy war nga ko seeral sa cant, ndax bare bi ba yaatu na, bari na, waaye ñun fii lan tànn muy suñ lépp. Kon nag buy nu yaatalee ban mën fee nekk, amuñu si nag pay, amuñu si nag cant, ndax moo nu gën a lépp nag. Àddina ak li ci kaw boo ko boole woon, benn barab bi moo nu ko gënal. Kon nag ñu ngi sant bu baax. Li des nag mooy nga ñaanal nu yéene jiñ ci am, suñu borom defal na ci tawfeex ba man koy eggale. Mbokki taalibe itam ñu gën a jàppaat kër gi, gën a jàppaat barab bi, xam ne fii mooy kër Sëriñ Tuubaa. Kilifa gu fi ñëw fii leen koy siyaaree. Kon nag ñu gën koy jàppaat.
Alxames ji nga xam ne itam sëriñ bi moo ci joxe woon ndigal, alxames bu jot rek na ngeen xam ne kilifa dina fi ñëw, ndax kilifa gi mooy borom barab bi, moom du fi jóg. Kon ku koy jëmmal na xëy na mooy kilifa yi, waaye jëmmi borom barab bi moom waxtu wu ne mi ngi fi. Kon nañ jàpp ne alxames ju ne war nañ fi man di daje di dundal kër gi ci jàng alxuraan te jàng xasida, dibéer itam ka saalika ak yeneen bis yi nga xam ne yëpp moo ci topp. Kon xam naa kàddu gi ni ma ko waxee rek mën naa bañ a gudd, ndax lépp it sant la rek, sant moom du weesu sant. Te say moom boo xasee toog moom kenn ku ne xam na say kàddu moo gën a jotale, gën a matale. Kon daanaka moom duñ koy tënk foofu rek. Waaw, di fiddiliwaat ñaan gi rek. Waaw, di fiddiliwaat ñaan gi bu baax, ndax say taxawaay ci màggal gi, ci koor gi, ci waxtu yëpp rek. Waaw, te loolu lépp ak sant la, ba ci yaatal gi ngay def ci këri kilifa yi. At bu ne nga waxtaani kilifa mu doon ab soññee. Ba ci ren ji nga xam ne bokk na ci doon mooy Cheikh Babacar, ñu ko doon waxtaane nga xam ne ci koor gi. Loolu itam loolu lépp ak yaatal la rek, sag mbaax la. Kon ñu ngi ñaan daal suñu borom gën laa taxaw, gën noo taxaw ñun ñëpp ban am ngërëmal sëriñ bi. Xam naa kàddu yi sax ni ko kilifa yi waxe woon gën naa matale, gën naa jot, waaye nag xam naa ñu tënk ko foofu rek ci barke xëy xadim. Waaw, comme xam naa li sëñ Ahmed wax rek mooy, xam nga fii Milan ak fédération Rabitatul Wasila Turbo, su màggal ak Tuubaa ñëwee dinañ jël barab yu yaatu yoo xam ne daanaka mën naa ne ay junne junne nit ñoo fay daje. Nga xam ne liñ ci daa am ay 30 000 euros jëm 40 000 euros. Ren nag ñu ngi ci wàccaay yu daaw nag xattan na, waaye teewul amoon nañ barab. Ren it ñu ngi sàkku barab, waaye dafa mel ni xëy na ak seegut, waaye jàpp na ne moom bu ngeen ci ñaanee nag dina am fu gën a murite, ndax màggal gi moom mooy suñu lépp. Ndax weer wu ne dina daje fii ci kër Sëñ Tuubaa gi dimanche ba ci mujj, waxtaane màggal gi, dajal suñuy addiya, ndax bu màggal jàllee rek ci lañ koy tàmbali ba màggal gi dellusiwaat. Kon loolu itam nga ñaanalu ci ba moom gën a yaatu ci barkeb Sëñ Tuubaa, ñu am barab bu yaatu. Xam naa jërëjëf.
Sëñ, daanaka li ñu ciy dolli moom sëñ bi amut solo, ndax sëñ Ibrahima wax na lépp. Waaye Ahmed dafa am lu mu kàddu yum jàtt, mooy jamono bi fi sëñ bi ñëw ñuy sàkku barab bi, booba de yaatu woon na lool, waaye léegi nag mel na ne xaw naa xat. Xam naa ñu sàkku rek nga ñaanal ñu mën a am fu gën a yaatu ba liñ bëgg lépp ñu di ko def foofu. Yaakaar naa loolu sëñ Ibrahima, waaw, li Niger yi ndeysaan. Baax na, jërëjëf sëñ am.
Ngeen defal ma ko ci wàccaay màggal gi. Sama barkeelu.
Macha Allah. Waaw. Kon nag xam naa ni dafa am loo xam moom faaw ñu koy béral mbokk taalibe bi, ñu koy dégg. Kër Sëñ Tuubaa gi, ni ko sëñ Ibrahima Ndiaye waxee léegi, weer wu nekk dimanche bi mujj ci weer wi fii la ñuy daje, tuddi ko wàccaay màggal. Boobaak léegi ne am nay at, ndax ca jamonoy Cheikh Saliou Mbacké wala ba sunu jëm yaay tey jii, di ñaan Yàlla mu yàgg lool. Lañ fa diggee woon nag mooy murit bu ne ab gàtt war na la ci màggal gi, ñu tudde ko gàtt màggal, ñu xayma woon ko ci 100 euros. Ci biir soññe bi am na ñu joxe 100 euros, am na ñu joxe 1000 euros. Sëriñ bi daf ko dégg rek mu génne 100 euros joxe. Kon nag ginnaaw moom moo joxe lii te lépp ñu war ko defal moom, am na foo xam ne kenn du fa yegg. Kon junj doy na borom xel. Te Sëñ Tuubaa seede na ni man lii rek moo doon sama yitte, te wallaahi azim gisoon naa lii, xamoon naa ne sëñ bi nga waxee dina joxe. Barke Sëñ Tuubaa, lu ma yëg la man, wóor na Sëñ Tuubaa, xamoon naa ne bu déggee màggal gi rek dina am lu mu joxe. Sëñ bi maa ngi jégalu baax, kàddu yi nga wax dafa matal sëkk, waaye dafa am loo xam it maanaam diggante taalibe ak sëriñam, ndax danga naan sëriñ Abdou Samad ni Cheikh Soin bi ni Sëñ Tuubaa. Te ni ko sëñ Ibrahima Ndiaye waxee léegi, sëriñ bi lii may wax nag jublu ma ci dara, dama bëgg rek ñun ñëpp ñu xam ni dañoo war a jariñu. Ndax bi ñu defee vidéo bi léegi di soññ mbokk taalibe ci alxames ji yàggut, waaye sama maas gi xam nga man toog naa ay weer ñëw ma. Li ko waral mooy fi ma dëkk moo sore, li ma dal moo dal ñu bare. Kon soññee bi am na lu mu jur, waaye ñëw moom am na lu mu jur, ndax daara ji gëj naa mel nii. Kon dëgg la nag, dëgg la Mbàkke, Sëñ Tuubaa lañ gëm, Sëñ Tuubaa dong lañ yaakaar, waaye nag am na loo liggéey ci yoon wi ba tax na ku dégg foo ne mu ñëw siyaar si la. Loolu nag cër la bu la Sëñ Tuubaa defal boo xam ni lu la say waajur fàggul la, waaye nag Mbàkke am na loo liggéey. Li nga liggéey ñëpp teg seen bët, bokk na ci li ñu gën a yitteel.
Mooy fi nga teg Cheikh Modou Mountakha, barke sëñ Touba. Maanaam sëñ Mountakha, sëñ Touba gi moom kenn werante ko, waaye taalibe gi dafa diis ba yow day nëbb lu bare. Taalibe gi sëñ Mountakha di wane dafa diis ba doo gis la nekk ci ginnaaw. Yow nag saa yoo toog ak moom wax ci moom loo xam ne murid bi ne bëgg na ko wax, xamal ko li mu doon ak fi mu doon ak lim ñu mën a jariñ, te loolu yaa ngi koy xam di ko wax di ko jëfe, ñëpp teg seen bët te ñëpp di ca jariñu. Boo amee kilifa goo xam ne nag xam na ni sëñ Tuubaa am na njariñ, te saa su ne mu yëkkati wax ko ñëpp di ko dégg, bu toogee war nga ko sant, war nga ko gërëm te ñaanal ko fanam gudd lool te barkeel. Li ngay liggéey sëñ Tuubaa yàlla na ko sëñ Tuubaa nangul ci barke sëñ Sow mi nga ànd ko ak julli yëpp. Fi nga teg Cheikh Modou Mountakha ñëpp bëgg nañ ci seen ànd boobu, yàlla na yàgg ci dareeg sëñ Tuubaa ak Mbàkke màggal. Maa ngi tuub nag Mbàkke, ndax lii kenn santu ma ko, waaye màggal gii nga jëf rek moo tax lii. Maa ngi jégalu lu baax Mbàkke. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Moussa kii nag ah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Bokki taalibe yi, maa ngi leen di ziyaare kenn ku nekk, di leen ñaanal jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira. Di sàkku sunu kilifa gi toog, sëñ Abdou Samad Mbakke ibnu Sëriñ Chouaïbou Mbakke, ku ko mës la gisit mës nga koo dégg baa nga gis ko ci média yi. Liggéey bi muy liggéeyal maamam ak fi mu teg tànkam, ku nekk gis na ko. Maa ngi sàkku ci mbooloo mi fi teew ak vidéo bi, bis buñ ko jàllalee fu mu mën di àkke ji, ku ko dégg na nga ne Sëriñ Abdou Samad Mbakke yàlla na fi yàgg ca wér, yàlla na ko fi yàlla bàyyeel, sago yoon wi la. Mbakke, yàlla na nga fi yàgg ca wér.